Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabina Muhammad sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen balaax, di leen ko baal, di ñaan Borom bi boole ñu jéggal. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen leçon fiqh ji biñ diglante woon ak yéen, incha Allah. Mu mel ni léegi am na 22 xaraf. Commencé ci a, ba, ja, da, ha, wa, za, xa, to, ya, ka, ka, la, ma, na, so, a, fa, do, qo, ra, sa, ta. Ñu war a jàll ci tey ci 20 xaraf beeg juróom-ñett bi ba ci juróom-benneel bi, incha Allah. Muy tha, xa, dha, tha, xa, dha, tha, xa, dha, tha, xa, dha, tha, xa, dha. Ñu bàyyi xel tamit ni ñaari za moo ci am, mais prononciation bi mooy seen différence, ndax boo xoolee sa bu njëkk bi ñetti tomb rek moo ci am, nga xam ni danga naan ko wax sa, nga xam ni sa boobu day oyof. Zal bi ci topp nag, boo xoolee ni ñu ko bindee, moom it boo koy wax, il faut nga jël sa làmmiñ bi teg ko ci sa catu bëñ, nga xam ni prononciation bi tamit day wuteeg bële, donte ñoo bokk génn waaye bokkuñ ñu leen waxee, ndax bee da nga naan sa day oyof, nga xam ni danga mel ni luy génne air ci sa làmmiñ bi, nga xam ni sa ngay wax. Beneen bi ci des da nga naan za, day xaw a dëgër, ndax da ngay jël sa catu làmmiñ bi teg ko sa catu bëñ yi, da nga naan za. Noonu lañ koy waxee, ñu bàyyi xel loolu. Sa, xa, za, sa, xa, za.